Rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Waliyahab minka baqaan safiya waj'al kalaami nafi'an wa shafiya. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw ba ñu sante Yàlla ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey wax jërëjëf Borom Tuuba. Ñi ngi ñaanal Seex Muhammadin Muntaqa, suñu boroom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér, kàttanal ko, dooleel ko ba lim yéene naa lim yéene liggéeyal maamam ju baax ja, suñu boroom kàttanal ko ba mu àggale ko, barke Seexul Xadim. Naka noonu tamit lañuy jàllee nuyoo bi ci Sëriñ Moustapha Diatara, kilifa barab bi, moom it suñu boroom kàttanal ko ba mu àggale liggéey bi. Di nuyu mbokk yëpp, mbokk yi seetaan seen site bii di Daaray Kamil TV. Ñëwaat nañ fi tey ci seen émission bii di dénkaane sëñ bi, maanaam Cheikh Khadim, comme ni nga ko baaxoo rek di ko ànd ak yéen ci bunt bu nekk, di tànn ay ndénkaan ci téere bi, di ko faram-fàcce ak yéen. Nekk noonu rek tey lañ ñëwaatee ànd ak yéen ba fas yéene ànd ak yéen ci beneen bunt ci bu dénkaan yooyu, dénkaan solo boo xam ne Cheikhul Khadim moo ko dénkoon leeram bu baax boobu noonu, muy Cheikh Mouhamadul Fadl, Sëñ Fallu Mbàkke, moom la ko sëñ bi dénkoon, muy dénkaan bu am solo. Nag ñu ko nar a àndal moo ngi tudd Sëñ Fallu Toop, di ab sàkkatu xam-xam. Xam naa dañuy def ab xamle bu gàtt ci moom rek, njëkk ñu koy jox kàddu gi mu nuyoo, ñuy dugg ci waxtaan. Ki war a wax def waxtaan wi tey incha allah mi ngi tudd Sëñ Fallu Toop. Sëñ Fallu Toop la tudd, juddoo Tuubaa tamit, jàngee fi alxuraan ba mokkal ci, mi ngi ko jàngee ci Gédé, daara yi Sëriñ Daam Gasama, foofu la jàngee, tàmbale fa xam-xam tamit nag. Ni ko noonu la tàmbalee waale am njàngum école am ci excellence bu suñ kii Sëñ Mbàkke Buso, moom lañ gën a miin, Sëñ Mbàkke Buso. Si la tàmbalee am njàngum école am, di ko boole nag di gontaale njàng xam-xam ci daara yi nijaayam, astaghfirullah, Sëñ Daam Gasama nijaayam la bokk, waaye ci maamam la doon continuer njàng bi muy di jàng xam-xam, di jàng ci école bi, jàng xam-xam, mi ngi ko continuer ci maamam Sëñ Aliou Gassama. Ne ko noonu lay continuer njàngam, mujj na am CFEE, am BFEM, am isaan mi continuer ba tey di jàng ci excellence, nekk lycée. Te ku ñaan suñu boroom kàttanal ko, dooleel ko, yokk xam-xamam ba lim yéene liggéeyal Seexul Xadim ci xam-xam, suñu boroom dooleel ko, may ko maam leeru xel ak xol ak Seexul Xadim. Kon Sëñ Fallu, dañ lay jox kàddu gi nga nuyu mbokk yi njëkk ñu dugg ci waxtaan.
A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Sëñ Abdu, ñoo ngi lay nuyu di la ziar, di jiital nuyoo bi Cheikh Muhammadin al Muntaqa, xafizahu llahu wa raahu wa ayyadahu wa nasar, di nuyu kilifa barab bi Sëñ Moustapha Diatara ak mbooleem ñi ñuy suivre ci plateforme yi Daaray Kamil. Aleykum salaam.
Jërëjëf Sëñ Fallu, nuyoo bi am na solo, macha allah. Kon Sëñ Fallu, comme ni ñu ko waxee woon sànq, mbokk yi, tey dénkaane bi ñu leen andil dafa nekk dénkaane boo xam ne Xadim moo ko dénkoon Cheikh Fadil, moom la ko dénkoon Sëñ Fallu Mbàkke, muy dénkaan bu am solo. Léegi njëkk ñuy ñëw dugg ci jëmmi dénkaane bi, dañoo bëggoon def ab xamle bu gàtt rek jaar ci Sëñ Fallu. Moom moo nekkoon kan? Sëñ Fallu moom la ñuy, Sëñ Fallu moom mooy waxtaan rek. Sëñ Fallu def ci ab xamle bu gàtt rek njëkk ñu dugg ci dëgg-dëgg waxtaan. Kon Sëñ Fallu, laaj Sëñ Fallu Mbàkke moom mooy kan, lan nga ñuy wax?
Waaw, xamle Sëñ Fallu de, xam naa ne dana yomb, dana jafe tamit. Sëñ Fallu buñ koy wax, kenn la ci leeru Cheikh Ahmadou Bamba. Moo ngi gane jamono fi ñu naan Daaru Salaam, am na ñu ne atum 1988, 89. Te it nekkoon na xalif, moo ne mooy nekk deuxième xalif général léegi tàmbalee ci 1945 ba 1968. Waajuram bu jigéen ñu koy wax soxna Hawa Bousso. Moom niñ ko xamee comme doomi soxna yëpp rek, sàkku na xam-xam, tarbiyo na fi mu fépp comme yoonu tasawuf ni mu tëddee, nga xam ne day am liñ naan taxalli, day am liñ naan taxalli, am li ñuy wax taxalli ak li ñuy wax tajalli. Taxalli mooy mbooleem caay-caay yi nga xam ne dafa nekk nit, moom la ñuy dindi ba mu set.
Bu ko defee ñu mën koo lëkkaleeg ay ngëneel taxalli. Bu faree nag door a jàll si maqaam bi naan tajalli, nga xam ne day am kashfu mboolem yi nga xam ne daanaka dara du ko mën a um boromam. Daal Cheikh Mamadou Fadal moom it bokkoon na si lim daa yare li ñuy wax ak tarbiya bil qudwa. Ndax alxuraan day wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Daana yeree tamit si liñ naan tawliya, moom la ñuy wax miotique, nga xamante si ni day am luñ ne wax xikma, wax yu gàtt yu am njariñ, comme ki koy ñëwoon di ko laaj bëgg ne kër la bëgg, mu bind, mu ne ko bindal kër, mu bindaat kër, mu ne ko ku soxla kër rek da ngay kër kër yi. Moom it noonu laan def jawaamiul kalim yu si bari yu mel noonu, nga xam ne ab yarekat bu mag la woon. Bokk na si tamit ay liggéeyam, daanaka def na fi lu bari bari si xalifaam ak avant muy nekk xalifa sax, ndax dëkkam boobu nga xam ne moo jiw muy Ndindi si 1913 la ko sanc, bu dee Bogo mooy 1962. Daanaka Touba li mu fi def tamit bari na, ndax tën yi nga xamante mooy jógee si yeneen dëkk yi lu mel na Kaffrine, Dakar ba pour mën a ñëw Touba, yooyu yëpp nee nañ si xalifaam la amee, ak ndox mi ak egg mooti moo eggale jumaa ji, nga xam ne daanaka daa jiitaloon liggéeyu sëñ bi ci liggéeyam, ndax fexe na ba tën yi yëpp mën a ñëw Touba, te dëkkam bi nga xam ne moo gën a jege sorewut ak pencum Touba mi, xam ne matul 5 kilomètres, nee nañ 2010 rek la door a am tëni. Kon kooku daal buñ ko noo xam ne si gàttal mooy kooku mooy Cheikh Mamadou Fadal.
Jërëjëf Sëñ Fallu, macha allah, kàddu yi am na solo. Ci diggante bu gàtt rek xamal nga ñu kan mooy, xamal nga nu kan mooy Cheikh Mamadou Fadal. Ci diggante bu gàtt rek wax nga fi suñ gane jamono muy Daaru Salaam, date bi wala at mi mu gane jamono tamit wax nga fi, donte ne tudd nga fi ñaari date yoo xam ne amaana borom xam dañ ciy naatable, muy 88 ak 89. Waaye tamit wax nga sàkku xam-xamam comme ni ko doomi soxna yëpp defee sàkku xam-xam. Ñu paree ci sàkku xam-xam tamit wax nga fi moom yoonu suufi yi nga xam ne moom kilifaam bu baax nga Seexul Xadim tëraloon suufi yi, comme ni nga ko waxee état bi, taxalli, taxalli ak tajalli, ñett yi yëpp wax nga fi. Te it ci wax nga ne maam sant na ay maam yi xeetu yar yi mu doon yare, yar yu wut comme xudwa rawukaay, ndax doomu aadama bu fekkee ne dañ laa jiital kon exemple ngay doon, dangaa war loo yar bi gën a gaaw mooy yaakaar na lépp loo bëgg ku koy def rek wax ju bari, yow doxal ci yoon woowu rek, ndax dañ lay roy, yow moo gën a gaaw. Moom ni ñu ko waxee comme maam nga nekk naan leen def leen lii, def leen nangam, wala ngay bind téere naan lii nii laa bëgg ngeen jaar fi. Waaye boo am na ñoo xam ne boo defee rek ñoom bu jitee mbooloo da ngay xam ne maam am na ñu roy ci yow, bu boobaa fa nga bëgg ñu jaar fa rek yow jërul nga jaar leen fi, yow del def loolu rek. Tamit am nga foofu boo yeneen xeetu méthode bu yar boo xam ne mooy taxawlu yaa nga wax, maanaam boo ñëwee kii bu gàtt rek mooy la li nga doon laaj daanaka mën naa sa bopp, comme kër kër boobu nga wax, xam nga ñu doon laaj ñu naan ko kër laa bëgg, bindal kër, bindaatal kër, bu bind nga ne ko kër, kon ku soxla da ngay kër kër yi. Kon waa ji moom dana xam ne maam kii jox na ko ab loo xam ne daanaka maanaam lu ne ci moom moo koy jëmmal boppam daal, kon jëriñ nga ci suñu fan. Léegi mbir bi ak booba mu sanc ko ci at yu gaaw, at yu gàtt boobu 1913 la sanc Ndindi, comme ni nga ko waxee, booba yi mu sanc ko ci ay at yu gàtt. Kon nga xam ne teel naa jël responsabilité ak liggéey yi wax yëpp day bari, xam naa ne marché occas beeg tëjji jumaa jeeg armée li xeet mel noonu. Waaye kon xam naa Sëñ Fallu damaa xamul dañuy ñëw ci téere bi léegi wala dañuy bàyyi ba ci kanam léegi pour ñu laaj yeneen ab yeneen question yi ma bëgg a dugal, waaye ñëw ci wasiya ba pare rek. Kon xam naa buñ pare ñu war ñëw comme bëggam ak sëñ beeg bëgg gi mu bëggoon sëñ beeg xeeti wax yooyu mel noonu. Kon dañuy ñëw ci téere bi Sëñ Fallu, wasiya bi nga xam ne Seexul Xadiim moo ko dénkoon Sëñ Fallu, nañ ko teewlu ak ànd ko Sëñ Fallu, bismillah.
Waaw, bu dee wasiya boobu sëñ bu mag bi mooy Sëñ Tuubaa moo ko doon dénk leeram boobu Cheikh Mouhamad al Fadal. Wasiya bi moo ngi tàmbalee ci bismillahi arrahmani irrahim. Amma baad, fala yaxurrannaka ya bunayya xiilu nnaas ya sayidina wabnu sayidina, fa inna afdala siyaadati maktasabaha li nafsika la maktasabtaha li nafsika la maktasabaha laka abaun wa judud. Dénkaane bi day wax ne bis ginnaaw sant Yàlla ak julli ci Yonent bi, muy wax Cheikh Mouhamad al Fadal ne ko bu la waxi nit ñi lor naan la Yow sang bi, yow sama doomi sang, mu ne loolu kat bu mu la wor, bu leen di diglu, ndax ak càng dëgg-dëgg mooy gi nga xam ne danga koo sàkkul sa bopp, waaye nekkul ne gi nga xamante si nii sa say baay wala sa say maam nga koy sukkandikoo. Inna al faqra fi l af'aali wal aqwaali, waaye laa fi l a'maami wal aqwaal. Na ko ndamu dëgg mooy si li nga jëf, say jëfi bopp ak say waxi bopp, waaye newut ne li say jëfi maam wala say jëfi nijaay si lay nekk. Wa inna sharafa fi l himami al aaliya, waaye laa fi rimami al baaliya, li anna sharafa al a'aqi yaxtaaju ila sharafi al axlaaq. Mu ne ko tedd nga dëgg ci ak yitte ju kawe, yitte ju kawe, waaye newut ne ay sol ay yére yoo xam ne day mujjee ràpp rek, ndax tedd nga dëgg-dëgg day aajowoo tedd ngay jikko. Tedd nga mu ngi waxee say jikko bu teddee rek mën nañoo wax ne kooku tedd jikko la. Am na woykat bu doon wax ne innamal umamul axlaaqu ma baqiyat fa in humu dahabat axlaaquhum dahabu. Nit ñi kat daanaka buñ leen wax ci jikko ji mooy tax ñu leen wax, waaye aw xeet seen jikko moo tax ñu am, waaye jikko ji bu xasee dem rek day mel ne xeet woowu moom dem na. Ba tey tamit ndénkaane bi di continuer ne wa lidalika qaalu laa xamda liman sharufa nasabuhu wa saxufa adabu. Nee na kenn du sant koo xamante si duñu wax ne nit ki am na cant te fekk ay tegginam rafetul. Koo xam ne ay tegginam dafa feebul, mënuñoo wax ne ay jikkoom jikko yu tedd la. Wa qaalu kun aswamiyan wala takun awamiyan. Loolu moom aw li naan léebu arab la, ndax dañ naan waraa kullu mathalin qissatun wa xikaaya. Maanaam bépp misaal boo gis wala léeb boo gis rek am na qissa, am na xikaaya. Ne arab yi dañuy faral di wax balaga zeylu zu, loolu dañ koy wax bu dee ne mbir mi dafa dem ba jéggi dañ koy wax. Fii nag qissa bi dañ naan dafa am kuñ naa Xajjaaj, daa am ku ko ñëwoon di sàkku si moom am mbir, mu bëgg koo nattu di xool ba xam jikko ju rafet la am wala ameewu jikko ju rafet. Su noonu mu doon ko wax ne ko bi muy sàkku jikko, mu ne ko aasumiyan bi soot anta am awamiyan. Mu ne ko ndax yow say jëfi bopp si ngay sukkandiku ngir tedd, wala si say jëfi maam si yeex daal? Anna sharufat anta bi nafsika am tafxuru bi abaika alladina saaru adaman. Waa ji daal koy tontu waajooju ñëwoon si Xajaaj ne ko ana aswami wa awami, mu boole ñaar yëpp. Mu ne ko man kat samay jëfi bopp si lay sukkandiku, waaye tamit samay jëfi maam si lay sukkandiku. Fa qaala al-Xajaaj laqad afdal hada afdalu nnaasi wa qada xaajatuhu wa zaadahu wa makasa indahu madda. Ba mu ko waxee la mu ne ko lii kat mooy li gën si nit ñi, daal di faj aajoom. Waaye ci biir waxtaan woo biir waa ji daal di sax si moom ab diir, si biir sax goog mu ko sax Xajaaj daa gis ne kii kat ku réer la. Mu daal koy wax ne mu ne ko tusaddiquni wa illa xataltuk, nag ma wax dëgg wala ma la. Qaala lahu ma bada laka wa usaddiqu. Qaala kayfa ajabtani bi ma ajabta lima saaltuka. Mu ne ko lan nga ma tontu bi ma la laajee? Waaj daal koy wax ne wallahi lam a'lam aswami xayrun am iswami fa xashitu an aqula ahaduhuma fa aqtala. Dama ragal kat wax ba xam ndax sukkandiku samay jëf bopp moo gën wala sukkandiku samay maam moo gën, ma ragal ba wax ci ñaar yooyu benn ngir bañ a juum, loolu tax ma wax la ñaar yëpp. Léegi Xajjaaj daal si mu daal si dégg Xajjaaj ka daa bëgg puukarewu si kawam. Loola tax si way woow nag si la woykat wax ku ñaan an-Nabighatu Zibyaani, mu ne nafsu aswamin sawadat aswama wa allamathu al-karra wal iqdaama wa sayyarathu malikan humama hatta ala wa jawaza al aqwama. Maam woy woo li bëgg wax rek mooy ifxar bi sharafi nafsik laa bi azami ajdadik. Maam da ngay sa da nga koy jéem a sàkkul sa bopp, waaye nekkul ne si ay say yaxi maam ngay sukkandiku wala say nijaay ngir bëgg a wax sa tedd. Alxuraan kat wax ne inna akramakum indallahi atqaakum, te waxoon na tamit ne fa ida nufixa fi suur fala ansaaba baynahum. Kon bokk si askan bu baax Am solo la, waaye daa doyut. Maam ku bokk ci askan waa jàppal ne am nga tool, boo bayee raw ñëpp, waaye boo bayut kan moom jàppal ne yaa gën a yées. Loola taxoon sëñ bi indi misaal boobu ne ko kun isamiyan wala takun awamiyan. Moo fa inna isaman huwa alqailu nafsu izamin sawadat izama wa allamathu alkarra wal iqdama wa sayyarathu malikan humama. Am na keneen tamit waxaale axar: fama alxasabu almawruusu la darra darruhu yufiidu alfata illa bi axara muktasab, fala tattakil illa ala ma faaltuhu wala taxsibanna almajda yurasu binnasab, wa laysa yasuudu almaru illa bi nafsihi wa in adda abaun kiraamun dawi xasabin. Mu jox ko misaal nag: ida alxusnu lam yusmir wa in kaana shu'batan min almusmir taddahu nnaasu fi lxatabi. Li koy wax ne ko ndu si aw askan wu baax rek loolu doyut, dangaa war di sukkandiku si say jëfi bopp, ndax tedd nga boo bëggee danga koy sàkku. Al jaddu bil jiddi wal xirmaanu bil kasali, maanaam sak farlu bopp rek si nga mën a amee li nga bëgg. Ndax nit ki munta sang goo xam ne da ngay sukkandiku si ay maamam, li nga def bopp rek moom lañ la mën a jàppee. Moo tax am na ko doon wax ne kun ibna man shi'ta waaye waktasib adaban yughnika mahmuduhu anin nasabi. Mun a nekkal doomi ku la soob te nga sàkku ay teggin rek, boobaa dana la doy nga nekk ngay puukayu si askan ak yooyu. Ndax Sëriñ Tuubaa waxoon na ne al adab yu halatan wa qubha nasabi, ne ay teggin day nëbbu ak réer ak bonu askan. Koo xam ne maanaam askan woom bokk xëy na nekkul askan wu gën, waaye boo amee teggin boo ko gisee da ngay jàpp ne kii moo gën bokk si askan yi, wala mu nekk koo xam ne ku réer la, waaye mooy tax nga gis ko jàpp ne kii ab aalim la. Mu ne fa laysa yughnil xasibu nisbatuhu illa bi lisaanin lahu wala adabin. Mu ne innal fata man yaqulu ha ana za, nee na cam si dëgg-dëgg bu ñu ko waxee mooy koo xam ne man daan man maam ñu xam ne yow li nga jëf. Waaye laysal fata man yaqulu kaana abi, newut ne ki nga xam ne mooy wax naan man sama baay wala samay maam. Kon daanaka ndénkaane bi xam naa loolu la woon, ndénkaane bu am solo, bu am solo lool lool sax la.
Jërëjëf Sëñ Fallu, macha Allah, kàddu yi leer na nañ nañ nañ, am na solo, li mu ëmb ci solo bari na lool lool. Dañuy tënk ci gàttal rek, comme maam li sëñ bi dañ doon nekk Sëñ Fallu daal, maam mooy moo xam ne maanaam ab bokk ci yax bu rëy ni ñu koy waxee ci saraf, maam am na solo, waaye nag nit ki lu mu fàggul boppam daanaka moo booy xool moo ko ëpp solo. Nit daa war a même bu fekkee da nga fekk say waajur maam defal la lépp, maam bokk ci fu tedd, yow yaa war a góorgóorluwaat pour nga wax ne comme li nga mujjee sànq, innal fata man yaqulu ha ana za laysa fata man yaqulu kaana. Maam lii bul ne samay maam ak samay maam ñoo fi doon def lii, waaye man naan man lii maa ko def. Moom dénkaane ki doon dénkaane loolu dafa leer si nañ ci ak dundam. Boo xoolee moom sëñ bi ndax bi ñëwee Yàlla wërsëgale na ko, dogal na ci moom ab famille bu am solo, njaboot goo xam ne njaboot bu dañ leen xamoon ci jàng alxuraan, xam-xam, nangam nangam. Boo xoolee ay waajuram, maamam ak yooyu ñëpp ci xam-xam ak fu baax lañ bokk. Waaye bi ñëwee maam doylowul loolu moom, boo xoolee dafa liggéeyaat laxasaayuwaat ba man jamono ji moo aw turam fu ne nga koy dégg. Maam daa ñëw, maam liñ naan yokk karaw, fekk noonu laa ko mën waxee. Maam fañ fa leen fekkoon da leen a gën a yokk. Maam fu ñu tuddee Mbàkke jamono ji sëñ bi ci seen xel ci moom lay def ci sëñ bi. Te amaana maam moom maam suuf si maam ab bànqaas la ci waaye fu ñu tuddee Mbàkke seen xel day dem ci moom. Moo tax mu doon wax nabbahtukum maan ala kaddin lii qabla an ara ridan mu abada. Maam njëkk muy gis maam muy am ngërëm, maam daa sonnoon. Waaye bu ko neexoon bu ñëwoon maam samay maam kat def nañ fi, ñoom ñoo naan moo ko alxuraan nangam nangam, bu tuddee alxuraan seen xel ci ñoom lay dem. Kon amaana kon coono boobu du ko def. Waaye it mu teel a yee ci Sëñ Fallu ci ndénkaan bi, xamal ko ne kat ab famille bu baax baax na lool, waaye nit ki lu mu fàggal boppam moo gën. Comme ni nga ko waxee, xisaami kun xisaamiyan waata kun xisaamiyan. Waaw, moom Sëñ Fallu sax moom daana wax ci ay waxam ni ñu koy nettali, daan wax naa naan doomi diw ak diw moom rakk rek. Waaw, kon amul solo daal, nekk na ay man maay doomi diw ak doomi diw, loolu moo amul solo, ndax ay teggin dafa am solo. Mel na nga war a mel, comme ni ko woykat doon waxee naan bi jiddin laa bi jiddin kulla majdi, mu ne fa hal jaddun bila majdin bi majdi. Maam góorgóorlu rek mooy tax nga am, waaye du góorgóorlu ci say maam.
Bu fekkoon dañoo baax, yow nga mel ñëw mel na neen nit, loolu moo du tedd nga moom. Maanaam da ngay gàkkal sax saw askan ngay gàkkal, dañ naan ci gileem naam ci mbaam xëy na noonu, waaye am na solo lool. Te it ci dénkaan bi tamit jàng nañ ci comme ni nga ko waxee, inna akramakum indallahi atqakum. Comme sëñ bi sax moom mi ngi ko doon wax lu mel noonu, id akramul ibadi indallahi aktharuhum taqwan bila shibaahi. Ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne mooy ragal Yàlla. Ay teggin lu am solo la, comme ni nga ko waxee sànq, teggin day nëbbu ak réer. Day gis koo xam ne amaana xam-xamam lu néew la, waaye day taxoo noppi rek, foofu fekk ma ngay noppi bañ jàpp ne maam kii borom xam-xam la, waaye lu ko may lu tax ñu njortee ko njort bu baax boobu, maanaam dañoo jàpp, dañoo gis muy noppi rek, maanaam am ay teggin. Maanaam ni ko si Musaa ko waxee, amab yaree tax ñu jël nit, jël ñu fab nit jël ko fab, ñu jël nit fab ko teg ko ca kaw, ñàkk ay yaree tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw. Maanaam kon amub yar dafa am solo bu baax. Même dañ naan la bu fekkee dañoo tegoon xam-xam ak yar, maanaam nga am xam-xam te amoo yar, maanaam nga jël teggin ya te wàcc fa xam-xam boobu, loolu moom mooy ëpp njëriñ. Xam naa ne leer yi am na solo lool Sëñ Fallu, jëraatu jaar ci wasiya bi. Kon xam naa dañuy li ñu la laaj mooy wasiya bi ab dénkaan la boo xam ne sëñ bi moo ko dénk, maanaam ab darsu bu mu ko doon jox. Sëñ Fallu naka la jëmmalee li ko Sëñ Seexul Xadiim doon dénk Sëñ Fallu?
Waaw, Sëñ Abdu, ni nga ko waxee rek, gannaaw am dénkaan la nag, war nañoo mën a xam ba xam kiñ ca dénkoon maam moom kooku nan la ko jëmbatee. Li nga ko wax, li nga si wax rek doy na si, ndax nee nga doomi diw ak diw moom ràkkal rek, te moom mooy ki ko wax, kon kooku mën na nga jàpp ne wax jiñ ko waxoon dégg na ko bu baax a baax. Xam naa dafa am benn bay bu ma boo am solo sax bu naan izamal xayyu aasha bi azmin mayitin ba daakal azmu xayyun wa huwa maytun. Mu ne bu nekkee ne nit ki day dund si ay yaxi maamam, si dëgg-dëgg yax boobu noonu mooy dund, waaye moom ku faatu la. Maanaam nit ki di damoo koo xamante si ne kooku faatu na ba pare, day mel ne kooku faatu kon mooy dund, waaye moom daa faatu. Léegi Sëñ Fàllu moom baax na ko, ñoom dañoo jàppoon ne ak njub rek, comme li Sëñ Modou Moussa doon wax, sëñ bee waaye juróom loolu lu jarandamoo la, waaye moom mu ne Moussa ak njub a ko doy, ak njub moo ko doy. Maam ñoom dañ yar boo xamante si ni di ndamu loolu bokkut si seeni aada. Loolu Sëñ Mbàkke Buso wax na rabba qulubana wa ajsamana fal kullu saafin wa naimin. Di leen a yar si seeni xol, yar leen si jëmm, ba koo si gis rek maam set na si biir, set na si bitti. Loo taxoon ba Sëñ Fallu am na benn waykat bu doon ko wax ne ka sabaxta jiilaka fi ilmin wa fi adabin, am waxoo ko fi intisaab, sabaxta jiilaka fi ilmin wa fi adabin wa fadaila lam tuzhar biha fikarun. Mu ne Tuuba liman ataahu lil istiqaari waylun liman yatihi lil inkaari. Mu ne ko moom kat yow jiitu nga sang maas si xam-xam ak ay teggin ak ay ngëneel yu rafet. Mu ne texe ñeel na koo xam ne dikkal na ko, tuskar nag ñeel na koo xam ne dikkal na ngir di ko weddi. Ba tey sëñ bi boo xool si Nahju Qadaa'il Haaj day wax ne wa'lam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diin yakunu fasbira wa bihima yafdulu man qad fadala la bintisaabihi liman qad i'tala min jihati al abi ummin wa abin fa fihi majtahid ma'a ta'addubi. Mu ne nit ñi li ñu rawante si xam-xam lay doon ak si diina, waaye néewut si ay askan. Ndax bu nekkee ne si wàllu askan ñoom ñëpp si aadama la ñu mujjee ak Xawa, comme li Ali yi doon wax ne fa in atayta bi faxrin dina annaasu jihatul min jihati tamsili akfaun abuhumu aadamun wal Ummu Xawa, fa in atayta bi faqrin min zawi xasabin yufaaxiruuna bihi fa tiinu wal maau mal faqru illa li ahli l ilmi innahumu ala alhuda liman istahda adilla. Mu ne wa qadru kulli mri'in ma kaana yuxsinu fal jaahilu lil ilmi a'daun. Nga xamante si ni maanaam ndamu si yow askan moom daanaka daa bariwul njariñ. Maanaam jëmmi aw askan moom bokk si askan bu baax lu am njariñ la, ndax yonente bi da ko dénkaane mu ne booy denc soxna nga wut koo xamante ne ci aw askan wu baax la bokk, loolu lu am njariñ la, waaye daa doyut. Maanaam boo si bokkee tamit da ngay fexe bañ liñ ñaan tingoom nit mu lay féete suuf. Xam nga dañuy jàpp ne ñun mag ñi ñoom ñoo ñu tungoom.
Maam mag ñi ñooñu tungoom, ñun kon waruñoo jëf loo xam ne yées na li mag ñi jëfoon. Maanaam war nañoo fexe ba kii ñu tungoom ñu nga gën a gàtt kala tingoom, loolu moom lu doy waar la. Waaw, si loolu Sëñ Mbay Jaxate doon na si wax ay bayit, te moom sëñ bi doon na wax ne ñuy déglu Sëñ Mbay Jaxate ndax si làmmiñam lay waxee. Non, bul dox di sukkandikoo kenn ak jëfam ba jëfoo, bàyyil ku nekk ak jëfam, jëf nag sa jëf dajale. Mu ne bàyyil sa baay ak sa ndey ak seeni jëf te fexe jëf-jëf ju gën seeni jëf, yow bay faloo ka fale. Mu ne baaxal ba deefile géejoo, baaxal ba deefile géejoo seen kay wut a xam, te xam ne kuy tagg ak kuy xaste ngay yemale. Mu ne xastee fi xew ak i fen, kuy mer di wax sa ayib, buy bég di wax lu la saf loo xam ne lii gëmu ko. Kuy bég ci yow ne la yaa gën ñëpp, saabu meree ci yow ne ñëpp la gën, wax say ayib wone ko. Kon ndénkaane bi ndénkaane bu am njariñ la, li ñu si mën a jàngate njàngat yu baree bari mën nañ ko see jëlee. Nga xam ne ki ko sëñ bi doon dénk muy Cheikh Mamadou Fadal, daa mel ne bàyyi na ko xel bu baax ba loolu dëlu ko si ay mbiri boppam, si jëfi boppam si la sukkandiku ba mën a taxawal lim taxawal. Waaye doyloowul rek ne sëñ bi mooy waajuram ba taxul mu mën a mu jëf. Mën nañoo jàpp ne jëf na li nga xam ne moom la waroon def, maam joué na kii mission réussir na daal, macha Allah.
Jërëjëf Sëñ Fallou, macha Allah, kàddu yi leer na nañ, am na solo. Kon daal li ñuy jàpp mooy Sëñ Fallou dénkaane bi joxuñ ko ab risaala, bu fekkee ab risaala la woon mu lem ko teg ko fee, maanaam da koo jëfe. Comme ni nga ko waxee ci njabootu sëñ bi rek, si Mourou Moussa mi nga doon wax naan si sëñ bi waajuram wala noonu ko waxee, waaye ak njuuba ko doy moom, jub la tànn. Sëñ Fallou tamit moom noonu la, ndax yaakaar naa sëñ bi dañu nettal ne woowoon na leen ñoom ñett, xam nga ñoom ñeent, moom Cheikh Modou Moustapha, Sëñ Fallou mi ak Sëñ Massamba ak Sëñ Modou Rokhaya Bousso, ne duma waajuru kenn, duma rek magi kenn, mais Sëñ Massamba moom loolu fekkee duma waajur kenn, moom duma bàyyi kenn, Sëñ Fallou ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ñoo moom loolu, duma nijaay kenn, Sëñ Modou Rokhaya Bousso moom. Kon nga xam ne teeloon na leena kii naam, nga xam ne dañuy xam ne maam sëñ bi dëgg la, seen mbokk la, waaye li fi nekk day jaay, maanaam dañ ko war a jënd. Comme Sëñ Fallu dafa teeloon na xam loolu, mooy naan joxtu bu nu wati yabil irada, loolu moom xamoon na ko. Kon amaana sëñ bi waajuram, waaye daa teel a maam xam ne li fi nekk day jaay, mu nekk taalibe, maam jaayante, li fi nekk jaayante koy may. Comme ni ko sëñ bi mujj mu doon nañu wax ne daan na wax ne ku lay jaay comme lu xaw a am relation ak dénkaane bi, ku lay jaay yax bu rëy moom danga koy xaar ci aadama rek, comme li bi di wax sànq, abuhumu aadama Ummu Hawa, ku lay jaay yax bu rëy day xaar ko ci aadama. Bu fekkee xam-xam ne am la lay jaay, maam doylu rek, ku la ëpp alal adduna bi lu nit bari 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 te amut ak doylu, maam day sonn rek, day sonn, ndax yow yaa koy gën a am dalu xel, dañ naan xel dalu xol, yow yaa koy gën a am. Maam fi mu toll mi ngi xët-xëtee ko wut nangam nangam, ndax adduna bi ci biiram mën na am na ko, waaye du doylu, comme ni ko yonent bi doon waxee. Moom doomu aadama biiram suuf rek ko day, bu amoon ay wurus ci or yi, maam ñetti ñaari wurus dana wut bu ko ñetteel, wala nam ko waxee sallallahu alayhi wa sallam. Kon am bu bari te doylu amu ca, kon daanaka amul njariñ tamit. Waaye tamit xam-xam comme ni nga ko waxee sànq, bu ënd ki teggin nag, ku la jaay xam-xam bu rëy yow bu bari, yow xaar ko ci teggin. Kon ni nga ko waxee am na solo. Xam naa li ma ci dolli ko rek, li nga wax ne Sëñ Bay Jaxate, sëñ bi moo waxoon ne ci aw làmmiñam lay waxee, loolu solo la, loolu lu am solo la. Kon nañuy gën a déglu Sëñ Bay, ndax daanaka ñoom boo xoolee ay téere lañu bind ñoom, li ñuy wax daanaka lañ ñuy dem di ko jàng ji, ndax niñ koy teg naan yoon wi maam ñaar la rek, def lu baax, bàyyi lu bon. Boo xoolee ñoom seeni téere daanaka lu la Sëñ Bay xekk ma lay wax moom Sëñ Bay Jaxate, boo xoolee daanaka li ngay jàng ci téere yi ci bari lool la fay kii di dëddloo àddina ak nangam nangam, di soññi am solo, ndax boo xoolee li dafa am relation ak li ñu doon waxtaane, lii nii mu doon wax ni dafa am relation ak li ñu doon waxtaane. Kon Sëñ Fallu, xam naa ñëw nañ ci cëppaandawu émission bi, comme di la bàyyi rek, maam bu ñu doon jox ab jikko bi gën a bi nga xam ne moom moo la gën a remarqué ci Sëñ Fallu bi nga ban nga ñu jox nga jaarawaale foofu tàggoo ci Sëñ Fallu moom maa mën nañ ne maxar Allah moom ci moom la fekk baax, waaye benn rek bi la gën a marqué Sëñ Fallu, boo xam ne moom nga gën a remarqué Sëñ Fallu, boo ñu baaxee boo defee di def ci jàngat te tàgguwaale mbokk yi Sëñ Fallu.
Waaw, xam naa ne Wax jikko joo xam ne moo ñu gën a remarqué Sëñ Fallu moom dana xaw a kii, daanaka jikkoom yëpp rek remarqué nañu. Xam naa ne woyof gi woyof daal moo ñu si gën a marqué. Ña at tawaa daan ne koo xam ne ku toroxlu rek Yàlla yëkkati la. Waaw, daanaka jikko jooju moom moo ma gën a marqué si. Waaw, xam naa ne ndénkaan bi ñuy def rek comme li ma waxoon sànq rek, ñu gën see bàyyi xel. Maam loolu wax ju am njëriñ la, waaye mooy koo xam ne dañ laa tingoom, fexeel ba kala tingoom bu mu la féete suuf. Ñun buñu jàppee ne mag ñi moo ñu tingoom rek, wuru ñoo jëf loo xam ne yées na la mag ñi jëfoon, te ñuy tënku si njàngalem sëñ bi, ndax sëñ bi lépp bind na ko. Xanaa ñun ñoo doy waar goo xam ne daanaka nangootuñoo gëstu xam-xam rek, ay lépp moo ngi fi moom. Waaw, daanaka bind waxoon na ne téere yi nga xam ne moom ngay war a jàng moom warlu na ngir bind ko, comme def na la ko waroon. Léegi ñun ñoo war a def yitte pour jéem koo jàng ak gëstu sëñ bi, gën koo xam ak ay doomam, ndax gannaaw waxoon nañu téere yi la fi bàyyi ak jumaa ji ak ay doomam, gisatuñ doom yi, gisatuñ jumaa ji moo ngi fi, téere yaa ngi fi tamit, waaye nit ñi tamit daane ñun daanaka dañoo nangootu da jàng. Xam naa ñu gën a góorgóorlu rek. Waaw, Yàlla baax na.
Nga tàgguwaale mbokk yi rek, mën ngaa tàgguwaale say kàddu yi mujj incha Allah.
Waaw, li ñu tëjee rek xanaa di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Yàlla dëgëral ko, ndax ñoo gis liggéey bu am solo bi mi mel ne université bi nga xam ne moom la taxawal, dana si baax loolu pour ndaw ñi mën a gën a gëstu xam-xam. Di ñaanal kilifa barab bi tamit Sëriñ Moustapha Diatara, Yàlla dëgëral ko ba liggéey bi mu liggéeyal sëñ bi mu matale ko ak mbooleem ñim si àndal ñëpp rek. Di nuyu mbooleem ñi doon ñu suivre ci plateforme Daaray Kamil.
Jërëjëf Sëñ Fallu, macha Allah, xam naa ne waxtaan wi am na solo lool lool lool. Xam naa Sëñ Fallu moo doon waxtaan Sëñ Fallu, xëy na loolu moo tax, waaye waaw, dina ñaanal rek suñu boroom gën naa taxawu barke Seex Xaadim ba xam-xam bi ngeen yëngu mu kàttanal leen ci ba li ngeen liggéey yéene liggéeyal sëñ bi mu àgg barke Seex Xaadim, bokk ci ñi nga xam ne ñooy doxal liggéey sëñ bi. Xam-xam bi sëñ bi doon dégle di ñu ci soññ ci téereem yi, téere boo réew sëñ bi boo ubbi doo ci gis ala baatu ilm moom, yaakaar naa goo ne bari na bu fekkee am na. Kon yéen a ngi ci tool bi, Yàlla na bu tool bi booy barke Seex Xaadim.
Amiin amiin.
Kon mbokk yi, comme ni ko Sëñ Fallu waxee, moom nee na jikko ji ko gën a jim gën a bàyyi xel ci sëñ bi yëpp, moom Sëñ Fallu jikko yëpp am solo, waaye comme bi mu ñu dénk kon ñun mooy tawaadu. Te yaakaar naa Sëñ Fallu fekkoon ne maam rëy rëylu, maa ngi jégalu ci kàddu gi, am fekkoon kenn war na ko def, kon bu ko neexoon mu def ko moom, ndax koo xam ne dañ ne Sëñ Seexul Xadim mooy sa waajur moom, yaakaar naa aw askan, kon loolu moom jër ndamu foofu la yem, wax dëgg Yàlla. Kon tawaadu ku ko def ni ko ni ñu ko yonte bi waxee, ku wàcc sa bopp suñu borom da lay yëkkati. Kon loolu dénkaan la boo xam ne Sëñ Fallu moom moo ñu ko dénk, kon ñu ngir mu bëgg xam ne dañoo yéene ak yëkkati ko, xëy na moo tax. Kon Yàlla ñu ko suñu borom defal. Sëñ bi comme ni nga ko waxee, moom wàcc na. Loolu sax suñu bay yaar am na bay doon ci wax sëñ Fallu moom nga wax ne mooy wax ci làmmiñu sëñ bi, sëñ bi ne ci sama làmmiñ lay waxee. Maanaam sëñ bi wax nee na wax na, bind na, def na ñu gis. Kon man comme ni mu ko doon waxee, wax naa ngeen gis, wax naa ngeen dégg boog, ma jëf ngeen gis, ma bind bàyyi. Kon moom wàcc na. Sëñ bay yaar da ne woon sëriñ bi wax na, bind na, def na nu gis te digle na, yii moo ko war, kon wàcc na, mësula mooy mësula ko. Waaw, kon moom ci làmmiñu sëñ bi lay wax. Kon macha Allah, wax ji leer nañ, leer nañ. Kon xam naa mbokk yi foofu la ñuy wàccee kàddu yi, di santaat Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey waxaat jërëjëf borom Tuubaa, di ñaan laa si Muntaxa mi nga xam ne xam-xam rek ko ñor, di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko ba naa li yéenee liggéeyal sëñ bi bëgg ko jaare ci xam-xam tamit, Yàlla moo may ko kàttan ba mu àggale ko ci barke Seex Xaadim. Kon xam naa nekk noonu tamit la ñuy ñaanalaate Sëñ Mustafaa mi nga xam ne moom moo jiite barab bii nii di Daaray Kaamil, di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko moom it ci liggéey bi muy liggéeyal, suñu borom nangul ko lépp ci barke Seexul Xadim. Kon mbokk yi, seen émission bii di Wasaaya Seexul Xadim, nga xam ne ay dénkaane Seexul Xadim lañ fi daan weccante ak yéen. Kon ñi ngi tëyaat tey rek di leen jox dig daje ci beneen numéro barke Seexul Xadim. Day ñaan suñu boroom mu may ñu kàttan ak man-man bañ àgg ca màggal ga ak jàmm, te màggalee ko ni ko boroom màggal gi déglee barke Seexul Xadim, tam nangu ñu lépp. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
مقلد لباق ما در الذي هذا غدر صلاة الذي أنوم أبدا لوبي على.
من بي لي خاد سبوا بلا كدر. فساة خير الخلق أبدت قصائدي وكوني بها عبدا خديما له سهر. ربيت ربا لم يكن قط مثله.